يا رب ذا الجلال. علم الغيوب كان علم الله للمستوى ومن خيار الله. اغفر لنا وارحمنا يا ربنا وارزق جميع المسلمين ربنا بجاه خاتم النبي الله وتابعين دين الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyuwaat mbokki julli yëpp, mbokki soppe yi ñuy teewlu jaar jaar Seydina Assane Salam. Tey ñoo ngi waat fii ci Kaolack seet ci Serigne Modou Thiam, ñu di ko dàkkante Serigne Modou Thiam Jaaja, di jàngkatu xasaay, di woon koo xam daan na jotaay Seydina Assane Salam lu bëri, wëllante woon ak leeram bu ñu wax Serigne Dame Salam. Jot na cee jaar ci yu bëree bëri ak moom ci ay jaar waay yoo xam ne dina ko nettali incha Allah ci biir waxtaan bi. Tey jii di 14 ci weeru koor, yemoo ak junni at, junneelu at ak 446, yemoo ak samedi le 15 mars 2025. Ñëw fii tey ci Kaolack doon laaj Serigne Modou Thiam ci digganteem ak Seydina Assane Salam. Liñ ci njëkk a laaj muy sa xamante moom bu njëkk, fa la tàmbalee ba ñu koy mujjee gis. Àndoon ak Serigne Moussa Salam ak Serigne Moussa Mbaye mi mooy caméra fi ñu ko woowee mu di ànd ak ñun. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen waa àdduna, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, te di leen balu àq, te di leen bal àq, di ñaan suñu borom Yàlla na nu boole jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seydina Al Hasan Salaam mii ñu bëgg a waxtaane li nu xam ci moom. Di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bu nu ci fakkastalu mukk, ndax nitu Yàlla wax ci moom yomb na, yombut. Yomb na ci wax li nga xam ci moom, yombut ci wut ca daraja ca wax ja dana la dugal, te nitu Yàlla kenn du ko waxal lu mu la wax loo wut. Kon nag lépp lu ñu ci wax dama naan la mooma ne wala Baye Dame Salaam mooma ne, ñaar yi du ko génn. Lu ma la wax lu nekk lu ma dund la ak moom fekke ko, wala Baye Dame wax ma, wala moom it Seydina Al Hasan wax ma ci Baye Dame nangam, wala Baye Dame wax ma ci sama baay nangam, wala Baye Dame wax ma ci boppam nangam. Ndax ñoom ñooñu laa gën a jaxasoon. Sëñ Adama, ñoo ngi lay nuyu bu baax yàgg sëñ Issa.
Moussa Salam.
Sëñ Moussa Salam. Ñoo leen di nuyu ak sëñ Sëñ Moustapha Mbaye.
Moustapha Mbaye.
Ñoo leen di nuyu. Ñoo leen di ziar bu baax a baax a baax. Tey jii leen ñaanal Yàlla nag. Ñaan goo xam ne ci suñu xol lañ ko tibbee. Ndax li ngeen di def ndimbalu jullit yi la. Yàlla noonu Yàlla dimbali nag ba nu xam ko te dimbali leen ci. Dimbali leen ci nag mooy lu mel nii, wax ci li nga xam te yem ca. Sacrifice bi ngeen def moo leen wane li ngeen di dox ñor na leen. Fii ba Njaareem sori na. Oto ngeen dugg def fa gasoil ñëw. Doon ñetti doomi aadama. Ngir bëgg ay taataan ay kàddu yu bàyyi ko ci ku tedd gi jëm ci jaami Yàlla yi. Kon ku ñu jox boobu responsabilité, li ngay wax de ko seetlu bu baax a baax a baax a baax. Buñ ci wut daraja. Yàlla ñu ci Yàlla dimbali nag. Seydina Al Hasan Salaam, lu may tàmbalee xam ci moom ci Baye Dame laa ko xamee. Ndax Baye Dame moo nekkoon ci nun, jóge woon Njaareem ñëw fii. Daawun tàggoo guddi lu tëdd. Waaye bëccëg bi yëpp ñoo ko daan bokk di yendu. Moom it mu ne ci mission di dox. Sëñ Abdou Xaadir daa wax na xamul jàmbaar ku ñu dimbali la xam. Ñun dañoo dimbali. Ndax sun maam fekk woon na Sëriñ Tuubaa gànnaar, mu am lu mu jëflante ak moom. Kon deret jooja mën naa rogalaat li ma ngi wax ci njaboot ci njabootam. Ba nit ñu baax di ngay mën a taxaw nit ñu baax.
Yàlla dogal na it dugal nañu bi ñu waree dem daara, yóbbu nañu dem def daara jàng alxuraan, tarbiyewu teg ci. Nit mën naa jàng tam tarbiyewu. Waaye Yàlla defal nañu yaar yooyu yëpp ba mën a nekk kilifa, mën a wax ak kilifa. Ok, loolu la ñu jaarale. Sëñ Assane bi ma Baye Daam di wax ci moom, ba ma dem ci Baye Cheikh Touré. Baye Cheikh Touré, ku xamoon maam Alaaji Assane xam nga ko, ndax daawoo ko nuyu njaari mukk mu ne la ana nga bawoo, nga ne ko Kaolack, ñëw la xam nga Cheikh Touré, nga ne ko xam naa ko, mu ne la soo delloo nuyul mu ko, soo delloo nuyul mu ko, du ca sori nag. Waaye Baye Cheikh Touré moom daana wax ci moom, moom ma jëkk ne Assane Salam du nit. Waaw, loolu Baye Cheikh Touré moom ma ko jëkk a wax, Assane Salam du nit. Ndax bi ñuy nekk ndaw di ànd ak rëbb ci àll bi, dañaa rëbb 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 ba noppi, bu ñu wañu ko ñibbisi dañuy gàddu li ñuy rëbb. Buñ demee ba mu jiitu, mu des gannaaw. Nee na léeg-léeg mu jàpp ci rab yi ñu rey ren ba mu xam ne mu teg ci suuf, bu jëlee yar bu cawee rek mu demee noonu. Baye Cheikh Touré wax na lii. Waaw, loolu Sëñ Assane daana ko def ci bi muy nekk tout tànk. Ginnaaw bi SAID service boobu ñu wax day leble xaalis, ñëw fi ubbi fi Kaolack, bëgg fa installé pour ut ay client, ay nit. Soo ñëwee day jël référence yaar kër wala sa place ak machine ak yooyu. Soo ko jëlee, soo dem déposé ko, mu lebal la xaalis. Sama yaay Ibrahima Ñang xaritam la, ko xaritam la. Daal di koy wax sama yaay ne ko ñëwal ñu lebal la xaalis, daal di koy wax mbir mi ni mu demee. Sama yaay daal di jël référence machine yëpp defar ba mu yegg. Mu ñëw woo ma na wax ma ko ne ma daal maa bëggoon a jël xaalis ci service bi. Ma ne ko ah xalifa, mu ne ma ne ko wolof de daal léebu na ko am kuddu lakk. Billaahi ak koor gi. Sëñ Assane te ñoo dem wax ko lii. Te booba musuma koo gis. Te ñoo dem wax ko sama jaay dem kon kaa mi yónni la fa. Ma daal di xëyee fii dem Njaaréem. Ba ma yeggee suba teel daal di koy nuyu. Bi ma ko nuyee ba jàmmate ba noppi, mu daal di téye sama ñaar loxo yi la jëkkatee xool, daal ma looy liggéey? Ma ne ko damay ñëw. Mu ne ma soo ñëwatee ba noppi lu ca des ci piis bi na nga ko jox borom. Desi ci piis yëpp ñu ngi des ci sa loxo yi.
Ñu ngi des sa loxo yi.
Wallaahi azim.
Waaw. Mu ngi des ci piis, gis na ko sa loxo yi.
Waaw.
Dee ko joxe.
Waaw, lu ca des dee ko jox borom. Loolu li ma jëkk a wax ci àdduna. Ma ne ko baax na. Mu ne ma doon say tànk. Ma ne ko sama yaay Ibrahima Ñang de moo ma yónni woon. Daa am ñuy leble xaalis. Mu bëggoon caa dugg. Bi ma ko waxee ma ne ko nañ ñem ci maam Assane wax ko ko. Mu ne bu leen ci dugg ak fiir la.
Ak fiir la.
Waaw, bu leen ci dugg ak fiir la.
Est-ce que
Bu leen ci dugg ak fiir la. Mu daal di bàyyi. Bu ma ñibbisee wax sama yaay ca lañ ko bàyyi. Loola dem. Booba ba léegi musuma ba ma de booba ba ma waxee ba léegi musuma leb banque, musuma leb kenn ci àdduna banque, 10,000 sax musuma kaa leb nit. Te laa bàyyi ragal loolu. Bi ci dolli ko mooy sëñ Abdou Xaadir dafa nelaw. Astaghfirullah ba sëñ Abdou Lahat maag sama yaay ñu dem ca denc ba. Bi ñu wàññi ko jaar njaarim siyaare ko. Mu ne an ngeen bawoo? Ñu ne ko ca Touba. Mu di nga demoon ci duggoo ba? Ñu ne ko waaw. Mu daal ne ku fa nekk?
Sama yaay ne ko Sëñ Abdou Khadir de moo daa mel ne moo fa nekk. Waa ji teen nii teen nii daan ne kooku di du fi yàgg. Waaw. Beneen bi ma delluwaatee, man maa toog ba tiit sama bopp, jóge fi dagg paas dem ci moom, nuyoo moom jàmm sant ba yegg, ne ko maam naa ma ne ko man de damaa tiit sama digg ak sama borom. Mu ne ma mat naa tiit. Waaw, mat naa tiit de. Ma ne ko nag moo fi tax a ñëw. Mu ne ma bisimilah. Ma daal di koy wax li ma def ba yeggal. Mu daal may jox naafila gii ngay dimbalee doomu aadama yi, ne ma nanga ko def, bu ko defati nag. Ma ne ko salaam, dootuma ko defati mukk ci àdduna. Foofu jaar naa fi ak moom, teg na ci yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom alhamdulilah rabbil alamin. Diir lu muy dund ma xam ko ca booba jamono, amul benn benn yoon bu muy jóg dem Touba te jaaruma fa siyaar ko wala ma wàññi ko jaar fa siyaar ko, du am. Fu ma mas a jàng xasida côté bii ma wàññi ko naa fa jaar. Am na màggal goo xam ne damaa jàng xuru Mbàkke, asamaan si ñëw ba njaareem, ma ànd ak bokk yi ne leen mën ngeen a dellu, man damay jaar si Asan siyaar ko. Beneen yoon ñu dem Touba maag sama yaay, mu yoon bii ñu doon waxtaane sànq, bi ñu wàññi koo jaar fa nuyoo moom siyaar ba yeggal, mu daal di ndax si biir mën ngeen maa jël si yóbbu ma Kawlax, muy bisub gaawu. Si biir.
Si biir mooy?
Altine ja la war a doon.
Si biir moom mooy ginnaaw nga ne ginnaaw suba.
Waaw.
Mu ngeen ma jël si.
Waaw, waaye moom si biir la wax. Boo dégloo waxi mag ñi sax ñëw si biir, xamuñu ay ginnaaw suba ak yooyu, mag ñi si biir la ñuy wax. Waaw, ñu ne ko waaw, mu ne kon bu si biiree ngeen jël si ñu, ngeen jël si ma. Altine suba teel maa def sama yaay ci oto deuxième bi dem jëli ko. Muy bisub altine, ndekete oto yi dañoo xëy keroog geraw, benn oto dawut. Bi ñëwee nuyoo moom, fekk muy xelli kafe, muy xelli ñu kafe ñu naan ba noppi. Mu ne ma solo, ñu ne ko waa bisimilah. Waa di génn, waa di solo solo grand bu xonq, kii bassin bu xonq buñ koy bi jaune, moom la sol, jël manto teg ci. Waaw, jël manto teg ci, daal di génn. Sama yaay dugg, ma dugg ci kanam, Cheikh naa jaare côté càmmoñ dugg, mu ñëw côté ndijoor, daal di def ni ma la wax, daal di dugal côté ndijoor bi, daal wël bi ko, daal di toog, daal ne bisimilah, ñu départ. Bi ñëwee ba génn Fass Barigo, mu ne Serigne Touba feeñu na ma bërki bii. At moom la ñuy def settatali ci koñ yi, di def ay monument ci koñ yeeg yooyu. At moomu la. Mu ne Serigne Touba feeñu na ma bërki bii de, ne ma fu ñu def monument yooyu yërmandeem du fa yegg, ndax daa nuroo xërëm yi doon jaamu bu njëkk, ñoo nuroo. Waaw, bi ñëwee ba dugg Kawlax, mu ne ma ndongo li xam nga Alaaji Basiru Ja? Ma ne ko Alaaji Basiru Ja fu mu dëkk? Mu ne ma Kawlax gii la dëkk de. Ma ne ko lu muy liggéey? Mu ne daan yaxantu. Fi ne boo seetloo baatu si biir ak yaxantu googu, fi yaxantu li nga koy dégg ci nit ñu bëri yootut léegi. Waaw, mu ne ma day daan yaxantu. Ma ne ko ah mag la? Mu ne ma waa mag la kay. Ne ko kon du réer. Daal di ñëw, bi ñëwee ba dugg ci kër gi Kawlax, sama yaay ne ko ah maam, est-ce que duñ jàdd kër nga ñaanal njaboot? Mu ne ko bisimilah. Daal di jàdd ñëw. Bi mu ñëwee ba dugg ci biir néeg ba toog jublu penku, sama yaay génn di jëndi boisson ca bitig ba. Taawam bu góor bu ñuy wax Mortala, ki mu tuddee sëñ Mortala, génn daw topp ci. Am na benn kilifa boo xam ne ndar-ndar la, ma nga dëkkoon ca koñ ba nële, sama kër yaay ca koñ ba nële fa la dëkkoon. Seen sama yaay ji daw, mu ne mag di buy daw dara la, daal di dëgg tànk yi dëgër, moom it daal di ñëw. Bi muy ñëw taseeg sama yaay dem bitig ba way waññee ko, sama yaay ne ko kaay siyaar waaju baax ngi fii, xam naa turam, xam naa santam, xam naa, waaye ni ko bokki taalibe yi waxee rek, sutura dafa baax. Waaw, ñu dugg ci biir kër gi, fekk maa ngi toog nii, maama ngi toog nii, ma toog nee. Mu dugg ci bunt bi, mu duggee bi ko maam Assane ne jàkk rek, Daal ne fattus ñële, may leen, may leen, may leen, may leen, may leen, may leen, ñëpp daal di génn. Mu des ma daal di jóg ba daal dem sama néeg. Lu toll ci ay 5, 6 minutes yooyu rek, waa ji daw fekk ma sama néeg di jooy. Li ma sëñ bi, kii du nit, kii du nit, kii du nit, kii du nit. Di ma wecc lu ko loo ñaar, dama amoo weccat 2000. Ma ne ko déedéet. Mu yox ba di xaar ba di wàññeeku dem, xam naa ne jox ko addi. Waaw, ñu ko wax nag boobu ñoom ñaar ñoo xam ak Yàlla. Mu daal di tàllal loxo yi, mu daal di ñu ñaanal, ñu dugaat dem. Bi ñu ñëwee ba marché, ca place bi ñu liggéeyee, mu toog. Am na fa ñaar ñoo xam ne kenn ki sama mag la ci man, mag la ci man, ñu ko Adama Thiam. Mu ne ko demal tukki, boo tukkee di nga bari xaalis. Mu tukki dem. Kenn ki Abdou Kane, kër gi ma jàkkaar lool, borom kër gi tudde na ko doom. Abdou Kane mu ne ko demal Italie, soo demee Italie di nga am xaalis. Waaye Yàlla lum narut naru ko. Kooku ba léegi fi ni mi ngi Amérique, yàggante Amérique Italie xam naa ne sori waa, waaye fi ni mi ngi Amérique ba di am na 8 at yoo xam ne taxul Sénégal, taxul ko am xaalis.
Te Italie la ko waxoon.
Te Italie la ko waxoon. Léegi bi distance boobu ñu ni ñëw di kii nag, ma daal di jóg dugg ci maar dem ci Baye Saliou Diouf, taalibe Sëñ Cheikh Mbacke la woon, ku Yàlla mayoon connaissance la. Ma dem ci Baye Saliou Diouf ne ko waa Baye Saliou, mu ne ma ne ko Alaaji Basiru Dia de xam nga ko, xam nga ko? Mu ne waa xam naa koy. Ma ne ko fu mu dëkkee? Mu ne ma demal ci Pa Mamour Ka. Pa Mamour Ka daal defe naa boo cemee ci moom xam na fi mu dëkk. Fu mu nekk? Mu ne ma Ridal waa. Ñu daal di ànd ñëw wax ko maam, mu ne ma ci bisimilah, ñu daal di jóg dugaat def ni ñu duggee woon dem. Bi ñëwee oto bi gaaree, suñu oto bi mu gaaree, maanaam man maa ne ci kanam nii, maam ne ci gannaaw, seexu naa nekk nii, sama yaay ji dawal, ñun ñeent, oto bi jublu nii. Am na suñu mbokkum taalibe ku baax, ci weer wii rek ci la wàcc liggéey. Amin yaa rabbi. Waa Louga la. Fekk day dégg ma ngi wax naan ku fande sa ndey ak sa ñeex, te jaar na ci buntu xéewal bu nekk mais gisul taxul mu am. Mu xalaat ci xelam ne kon peut-être yaayam am na problème ak yaayam, baayam am na problème ak yaayam. Mu ne alxames danaa dem Louga te sama yaay wax laaj ko ba xam. Maama sa ñëw fi altine. Taala kooku noonu daal di koy jox loxo, mu siggi xool ko, daal di weccax ni ko loxo bi, téye ko loxo càmmoñam, daal di jox Pa Mamour Ka moomu Baye Sall doon wax, jox ko loxo, daal di koy wàcc ne ko may ma wax ak kii, daal di koy bàyyi mu dem. Daal di ne Taala an sa baay? Mu ne ko gaañu na. Mu ne ko fu ñu ko suul? Mu ne ko Touba. Mu ne ko an sa yaay? Mu ne ko mu nga Louga. Mu ne ko demal Louga, sa yaay wut buum takk ci yow ci baatam, ngeen ànd ba fa ba sa barab ba bàyyi, mu wër ko juróom-ñaari yoon, balu ko ak kon sa wërsëg di nga ko jox. Taala yuuxu. Ci weer wii ñu génn ci la gaañu. Louga la ko ñu jëkk ànd ak Alaaji Jili Mbay ci la bokk.
Waaye mënul am dara ndax.
Waaw.
Àq bi doxoon diggante bàyyam ak waajur bu jigéen.
Waaw kay. Bi muy laata gaañu rek, xam naa 18 Abdu ak 8, 18 yoo xam ne fii laa fiil bii la. Ñëwal naa ko ci ay xaftaana tubéy ak forog. Bi muy laata génn àdduna. Am na bi ma ko mujjee ñëwal daloo ko. Ànd naa fa ak sama rakk bu ñuy wax mu Juuf njëlem. Déedéet, biñ jógee foofu, Pa Mamour Ka ne ñu Alaaji Basi Jóob mi ngi dëkk Kaasawil, fa la dëkk. Doon na denc sax doomi si Moustapha Bassirou. Soo demee Kaasa foo ne Alaaji Basiru Ja, ñu war la ko. Ñu daal di ñëw. Bi ñëwee benn koñ lañ su ne laajte rek, ñu ne kër gaa nga ne ca koñ ba. Ñu daal di ñëw, daal di gaare, daal di ko buntu, mu daal di wàcc, ñu daal di nuyoo, jàmm sante. Am soxna su génn, daal di nuyoo, jàmm sante. Ma ne ko ah, kii kilifa la de, daa mel ne ko baax ki la soxla woon. Maa ne bisimilah, daal di dugg, ubbil ko bu néegam, sëñ bi daal di dugg.
Bi mu duggee rek daal di summeeku. Boobu ñu ñaq tooy xep tàng jër. Waaw, ñaq tooy xep. Daal di wékk mbubb mi, daal di tëdd, daal di jaaxaan nii. Daal di ne wax leen lu ngeen bëgg. Wallahi asim ma ngi tëdd. Maag sama yaay kese ak moom ci néeg bi. Wax leen lu ngeen bëgg. Sama yaay ne cel xool ma nii bàyyi. Ma ne wax leen lu ngeen bëgg. Xam nit Yàlla bu waxee ñetti yoon rek. Ba mu waxee ñaari yoon rek, ma ne ko maam taamul ñu ndax mën nañoo taamu lu gënu ci ñun. Mu ne salaamatan wa aafiya, àdduna ak àllaaxira. Moo tax sëñ Adama awma tiitukaay.
Dëgg la de.
Déggoo ma de. Ah, awma tiitukaay. Salaamatan wa aafiya, àdduna ak àllaaxira moo tax.
Boo doon wax lu ngeen bëgg ma ñaanal leen.
Waaw. Ñun taamuwuñu ndax ma ne ko buñ mën nañoo taamu loo xam ne du gën ci ñun. Kon léegi delloo naa ko. Waaw. Mu ne salaamatan wa aafiya, àdduna ak àllaaxira. Loolu la ñuy wut.
Waaw, ñëpp bëgg.
Waaw, loolu la ñuy wut. Waaw. Ba ñu fa jógee nag, maag sama ñu ne ko kañ la ñuy jël si? Mu ne xanaa bu àll bi jógee rek ma jóg. Man ngeen naa ñaan, man ngeen yewee ko. Waaw, bu àll bi jógee rek ma jóg. Ndax fekk ñu fa Alaaji Basiru Ja. Léegi nag maag sama nijaay ñu jëm Ganjaay, booba la màggalu Baay Sekk Ganjaay gi keroog la. Waa Kawlax jël lañ oto ba dem. Mu Juuf Njelem moomee nga xam ne moo doon màggal foofa, ànd naa fa ak moom ak beneen xaritam. Xam naa turam, xam sant, waaw. Ma nuyu ko, bàyyi mu Juuf nuyu ko, mu téye loxoom. Ne ko sa ruugaa ngi weex tàll. Soo góorgóorloo ñàkk faatu rek moo la tee dem àjjana. Wallahi la si sa ruugaa ngi weex tàll. Ki ci des jox ko loxo, mu ne ko yow de si doomi caaxaan nag la topp.
Moo topp.
Mi ngi la topp. Doomi caaxaan mi ngi la topp. Moytul. Waaye bu dina ko dal.
Dal na ko.
Dal na ko.
Am na doomi caaxaan daal.
Am na ko, am na ko. Am na ko. Bàyyi daam salaam fu mu masaan toog, saabatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yonent bi rek la daan waxtaane. Ak Ba ak sëñ Asan moom la daan waxtaane.
ba léegi sax.
Ma daa di fay demaat beneen yoon man siyaare ji ko. Ba ma ñëwee nuyoo moom ba yeggal na ko waa maam yow sa jëm waay du tax doo ñëw Kawlax? Sa jëm waay daal jëmu du Kawlax. Mu ne waa Kawlax de moom samay tànk bëriwu fa. Ma ne ko waaye nag noonu buñ la gisuñ jàpp ci bàyyi daam. Billaahi mu ne mat naa jàpp de. Barki yonent bi mat naa jàpp de. Dara la. Dara la. Daal may wax nag fa mu ko toppee. Loolu moom bu lu ñuy wax ci ay caméra. Ah, dara la. Bàyyi daam sa moomu ne dara daraam na jooju mu wax nag ci bàyyi daam ci waxtaan wu nu séq man ak moom. Moom suñ kër dafa xawoon a xat ndax daf nu këru jaboot. Mën na ñoo yendu ba tëdd jot mu dem kër Alaaji Màgget Géey, fa la daan fanaane. Kër Alaaji Màgget Géey googu nee na ma Sëriñ Tuubaa fekk na ko fa ci tawat, fekk mu tawat. Nee na ma tëdd ndewetu njoor di yoor nii, nee na Sëriñ Tuubaa jékki-jékki wàcc ni cëpp nii di ma xool, ma di ko xool. Bàyyi daa may wax de, ma di ko xool, ma di ma xool. Nee na fi ma ne bëri jóg bëgg ko jox loxo rek mu wëlbati ko wet ñu joor dem.
Sëriñ Tuubaa.
Waaw, bàyyi daa wax na ma loolu. Nee na tëdd naa fa tamit barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Madinatu Munawwara. Barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Madinatu Munawwara ñëw tiim ko ci lal bi.
Moom bàyyi la.
Waaw. Waaw, sëñ daam waaw. Nee na ma siyaar ko mu delluwaat. Loolu bàyyi daam ma ko wax ci boppam. Wax na ma ci boppam ne ma Yàlla may dama kas fa xool gis xam, waaye awma sañ-sañu wax. Loolu bàyyi daam wax na ma ko ci boppam ba tey. Kon su maam Asan ne dara la rek dara la.
Dëgg ak fa mu ko toppee.
Ok, fu mu ko topp waaw. Bi ci defaat moom wax ne ma suñ borom dafa yebal ay malaayika ñu téye ay cëram jaaxaanal ko, ñu xotti dënnam.
Moom sëñ daam.
Waaw.
Lu muy wayibal doomu aadama ñu dindi ko ci moom ba mu set wecc, ñu sarse ko ba mu fees dell. Nee na moom keroog laa mbër sëkk kaamil moo ma ko wax nii la ma waxee. Nee na bu ma bi Seydina Jibril sarse ba ma fees ba mu kaste ma, damaa bëgg yuuxu mu téye sama làmmiñ wu ndaw bi. Nii la ma ko waxee, ma bàyyi la. Waaw, keroog laa mat mbër sëkk ba kaamil. Kon nit ko na nga am cër. Tur Yàlla yi li muy bari bari sax, kenn ku ne da ngay am tur Yàlla ba Yàlla may ci ijaaba, loo ci bëgg jëf jëf ko ca. Bàyyi daam loolaay cëram, waaye seen cër bii du cër bu ndaw de. Seen cër bii bi ngeen dox nii du cër bu ndaw. Li ngeen ramu ci nit maa réew timis la. Liggéeyum ndey añu doom doon naa ko dégg ci mag ñi, ñàkkuma ko gëm sax naam, waaye yàqin ji moom ci Maam Asan laa ko xamee. Dama ko ziar ba noppi, mu ne ma sama magasin bee ma nga fees dell ak dugub ak ceeb ak diw, te yor naa xaalis, na sama ndey ma ko liggéeyal. Ah voilà, duma la ne nee ñu man du ma la wax lu ne rek moom wax. Waaw, ndax wax yi waaju baax ëpp ca gënut, yées gënut, yombut nag. Waaw, loolu moom ma ko wax. Mas naa ko présenté samay bokk ki ba yeggal, mu ne waaye yow nag yaay kan? Maam Asan jàngal ni nit ñi ba tàyyi ci Yàlla mooy buur, lu waay yor moo la ko jox. Jàngal na ko nit ñi ba tàyyi ndax martaba bi ko suñ borom bi joxoon, te bu ñu laa kii mooy Sidna Al Asan Salaam doo ko gëm. Ci woyofaayam ubbeeku ci nit ñi. Bàyyi daam céetam ci kii soxna kii mu tudd ah Binta waa Binta. Sëñ bi kër gi daawuñ fa jóg benn jamono. Man bàyyi la suñu Asan ci moom nee na ma sama kër gi jamaa feeñ na fi, wax na ma loolu, sama kër gi jamaa feeñ na fi. Ceetu Binta boobu ci la am lu mu sex yii ko ba mu mokk. Mu ne ma mosal la mu àjjana. Ma ne ko ah waaw maam, waaye ne ko yàbbi ci loxoom daal ma dëkkal ma sotti ma ndox dama sexal ma sex, loolu defal na ma ko. Yooyu ñuy wax ci Badar ci fii ak fii yëpp lu ci nekk jël na sama baaram bi def ko ci, te kilifa la. Wokk yéreem naa la gis nga lii nangam nangam nangam, xam nga daal dana am xol waaw. Kilifa yu bari nangu nga jegeñ leen, waxuma laa nag di ca boole di làmb seen yaram nangam nangam. Waaw waaw, lii ni mu mujjee ñëwee jamono it moo ma ko nettali boppam ci teen bi ko su ma defee ab biddiw sànni ko ca njaakaar. Waaw, nee na sàmm yi ku ñëw sànni sa baat ma daw tafu ba nga duy ba dem ma delsi. Nee na ba sama day ñëw di wut ci ndox, sàmm bi mu wëggee ay kiyam ba noppi nag ba war a may sama yaay, ba mu yoree baag boobu laa def ak leer topp ko dugg ca baag bi, mu jukki ma sotti ma ci sama ndabal way jur. Bi mu ñëwee moom sotti ko ci ndaal yi, ku ñëw di tànk ma tafu ba sama way jur ñëw di naan ma topp topp ko. Loolu moom ma ko nekk bopp. Ah, noonu la demee.
Yaa nga wax tamit la mu wax sëñ Saliou bi ngeen ko jëlsee rek buñ oto bi rek wax sëñ Saliou.
Ok.
Ci xutba néeg bi.
Waaw, ok. Waaw, loolu moom it def naa Touba lañ jóge, waaw Touba lañ jóge woon moom it. Siyaar si ko. Bay dem booba daayira lañ siyaar ji woon sëñ Saliou. Waaw waaw waaw. Bi siyaar ba ñëw ko jaar fa, mu laaj ma foo demoon, ma ne ko dañoo siyaar ji woon sëñ Saliou. Suñ daayira mu fàccul Bisri bi. Ca la ma doon waxee yow yaay kan. Ba ma présenté ñu maa nga ba ca la ma doon waxee yaay kan. Ma ne ko ah, man ne salaam maay seen jàngkat. Mu ne ma mën nga raay yaa, ma ne ko waaw, mu ne ma jàngal ma ko. Da ko bëggoon. Jàngal ma ko raay ya. Maa ngi koy jàngal raay yi, jàng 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 ndeysaan mu ah Yaa waay sëñ Assane, yàlla yàlla fayal ñu ko. Waaw, yàlla yàlla fayal ñu ko. Si la ma waxee ne ma kaalu xut ba samaan gi de mi ngi sama mbaggum di joor mii. Waaw, mi ngi ci sama mbaggum di joor mii, bu jógee fii ci mbaggum Sëriñ Saliou di jëm. Waaw, loolu moom moomu ko wax. Maa ngi waaw, maa ngi ànd ki ma àndaloon sax, ñaar ñi gaañu nañ. Waaw, waaye daal sëñ Adama, sëñ Assane day, waaw, day ba am yu bari yoo xam ne nag du lu ñuy wax daal ci waaw, ci audio. Caaroy géej ja bari na fu ñu ko xam. Maa fa yóbbu sama baay. Sama baay ñëw fa ba ñu bari ci caaro yi di xamee moom. Sama baay tudd na ko doom. Waaw, tudd na ko doom. Sama njaay Ibrahima Ñang mi tudd woon na ko doom. Masamaay dem màggalu Daaru Xudus, fii laa gonte dem. Keroog moom ma jiite simis, jiite ma gee. Waaw.
Ci kër gi ci Njaaréem.
Ci kër, waaw. Bi ñuy julli daa gàpparo, man damaa taxaw. Waaw, timis ji moom xam naa ni julli nañ ko ci suufu suñu borom si timis yi. Waaye gee gi daal bi ñu ko bi ma liqaamee ba mu kabar, xam naa ni ci laa noppee xam ba ni salaamaaleykum nekkaat ci. Waaw.
Xam nga foo ne ba bañ salaamaaleykum nga doog a ñëwaat.
Waaw. Maa li xam daal mu gàpparo, man laa nga moom féete ko ndijoor, mu kabar, daal di kabar, daal di commencé jàng timis yi. Waaye gee gi daal bi mu kàbbaree ba noppi, man xamatuma daal. Waaw, xamatuma. Waaw, ba bi ñuy sëlmal moom xam naa ne ñu ngi ci biir kër gi. Noppi def baaxaay saal ba yeggal ko, maam ji xanaa mu ñu amee ndigal nga dellu ca yegg ca dëkk ba siyaare ji. Bisimilah, daal mi ñaanal balaa ji doora yewee ko. Soxna sii tamit taxaw lu mat 7 at. Soxna sii, waaw, taxaw na lu mat 7 at. Fu ne dem naa fa, waaye gannaaw yàlla ci moom la ko sama borom jaarluwaat ba mu jabootaan. Waaw, waaye daal lu baax di du ëpp, du doy. Waaye si Assane moom nit mënta wax ci àdduna lu nit waxut ci moom ci ak mbaax. Kon loolu bas ñooy jox naan guy dolli mar loo ci guux mu doy. Da ci am yeneen yoo xam ne nag mbiri baatin la yoo xamante ni bii du lu ñuy weer ci écran. Waaye daal man de ak cofeelam ci sama diggante ak moom, yàlla suñu borom rek laa koy seereel. Màggalu sëñ Abdou Borom dër bi yi paase nii yàggut de, màggalu Daaru Rahmaan, am na ñeenti nit ñu ma fa yóbbu ci barabam. Bala ma koo fàtte, yàlla defal na ma ci sutura ci moom it keroog bi mu nelawee ña ma fa jëkk bëriwul, te yàlla defal na ma sutura biñ ko laabalee ba nopp di ko indi, ñu jàpp ci jàgg, yàlla defal ma ci sutura ca loola, jàpp naa ci ba niñ ko teg. Biñ ko jullee ba noppi ba yëkk yëkk yi di yóbbuwaat ci it, yàlla dimbali ma sutura ba jàppaat naa ca. Waaw, loolu yàlla defal ma sutura ci moom. Bàyyi daam salaam keroog mel na melokaan boo xam ne ndax biñ indee ba teg dafa taw, ndox mu baree bari la taw ba bàq bi dafa tooy, ñu koy denc, bàq bi dafa tooy tooy bu daanaka suuf si boo defee nii rek mu dem. Lii nag ndimbale yàlla, ndax loolu fekke loolu du ñëpp la ko yàlla jagleel. Waaw, fekke loolu du ñëpp la ko yàlla jagleel. Ñeent ñooñu ma àndal ñoo di wax noonu ci màggalu Daaru Rahmaan bi, Kenn ku ci nekk ba mu la yóbboo ba ci barab maam Assane ne leen barab baa ngi nii. Ñu dem ca kanam toog egg suuf ñaanal ko, ñëw ba tolloog bopp bi ñaan suñu soxla dem. Ñoom ñëpp kenn ku ne bu nga yàq ba tegale uji, ñoom ñëpp kenn ku ne la ma fa ñaanoon saa bopp defal na ma ko. Waaw, loolu waaw, kenn ku ne yónnee nga ma vocal nii téléphone, sant gërëm. Ki ma waxu ne benn ba daf ni soxla yi ma ko diisoon yëpp sama borom bi saafara na ko. Waaw, kon nag li ngeen def daal man apprécier naa lépp, waaye lii daal moom sëñ bi, ah, yal na Yàlla guddal seen fan daal, te musal leen, te sàmm leen, te barkeel seen yëngu, te barkeel seenu dal. Yàlla nan ci taseeg ngërëmal Alaaji Asan Salaam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke alxuraan.
Alhamdulilah, jërëjëf Thiam, ñoo ngi sant Yàlla bu baax te di la ñaanal yow it. Di wax ne li nga def, li nga wax jëmee ko ci ñun ci am solo bu am solo. Solo bu ko ëpp moo ne ci yow mii ko doon wax. Ndax tey waxtaan bi làmb na lu bari. Wax nga ci ak tailleur yi. Ndax bi nga demee ci Sëriñ Asan Salaam nuyu ko, dangaa ñëw rek mu wax la ne sa loxo yi, maa ngi gis morso yu bëri yoo doon ñawal ay nit, ñoo doon ñawal ay nit. Morso yi ngi def sa loxo yi. Tey yow jariñu nga ci, waaye nett bi ko nettaliwaat dana tax tailleur yu bëri ñu ngi koy def, danañ ko bàyyi. Te bis ñu ko bàyyee sa kàddu googu rek, tiyaaba ji day bokk ci li ñuy wax sadaxatu jaariya. Maanaam du la bàyyi ba ginnaaw Yàlla nga ci yàgg, boo fi jógee it loolu dala fekk, ndax waxtaan bi dafiy des. Kon lii lu am solo la. Waaye ñi ngi koy jotal tamit ñi nga xam ne ñoo xam Seydina Asan Salaam wala gis ko, am lu ñu war a wax ci moom, buñ ci ragal, ndax loolu tiyaabal te ak jaamu Yàlla la. Te ngërëmam ma ngi ci. Ndax moo ne moo fi jógee ba am 25 at, àdduna dinañ ma xam. Ngir ñu xam ko nag, du mooy ñëw di xamee boppam, waaye ñi fekke woon lam daan jëflante ak ñoom, ñoo mën a nettali ngir ñu xam ko. Kon képp ku def loolu rek, yaa ngi dugg ci loo xam te ngërëmam ma ngi ci.
Tarkalla.
Waxtaan bi am na leneen loo ci wax, muy liggéeyu nday añu doom. Loolu lu Seydina Salaam daan waxtaane la. Te sa kàddu gi dana tax ñu bëri bàyyi ci xel. Ndax am na ñu ko xamee woon ni nga ko xamee, ni nga ko ñàkkoon a xamee. Am na ñoo xam ba léegi noonu lañ ko ñàkkee xamee, te ni nga ko waxee dana tax ñu dimbali leen. Te loolu Seydina Salaam dañ daan wax ak nit ñu bëree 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 bëri. Ñoo xam te ne dañ daan ñëw di ñaan, di ko siyaare si. Mu xamal leen ne sa waajur bu jigéen ba mu la ëmbee, wala ba mu lay nàmpal, daa def nangam sa baay ci mer moomu noonu sa baay mer ci la la nàmpale, moo tax mënoo am dara sa àdduna. Kon nag loolu lu wér la. Lu Olof di wax loolu lu wér la. Sa kàddu gi am na solo ci ñi nga xam ñu ngi koy dégg tey jigéen ñi. Ndax jigéen mooy àdduna. Lépp lu fi baax nga di ko dégg, doom ku baax koo dégg doomu soxna lañ wax, duñu wax doomi waajur, duñ tudd waajur bu góor. Waaye doomi soxna. Kon àdduna lu baax jigéen la, waaye lu fi yàqu tamit jigéen la. Daana wax it ne jigéen day bis bu nekkee ci néegu sëy di góorgóorlu topp ndigal boroom këram, nee na bu teraanga ji tàmbalee fii ci àdduna du dakk mukk ba biir àjjana. Waaye bu nekkee di sëy ci néegu boroom këram nag, di def safaan ba, bu safaan tàmbalee ñëw du ko bàyyi te du bàyyi njabootam te da leen dugal safara. Kon nag képp kuy jigéen na nga bàyyi xel ne néeg bi nga nekk di fa sëy, ci nga mën a liggéey sa bopp, liggéey sa njaboot. Te jigéen bi buy sëy ak boroom këram di teg boroom këram naqar, naqar ba day yàq moom soxna si, da koy yàq, waaye yàqale ay doomam. Waaye boroom kër bi la dee teg fitna yow soxna si nga muñ ko, da lay defar, dafa sa njaboot, du yàq ak buy am buy boroom kër kese la yem. Kon jigéen moo war topp boroom këram. Beneen bi nga wax ci sëñ Daam Salaam, li la sëñ Daam Salaam wax loolu lu wér la. Ñun ñii di ay ndaw, di ay rakkam, bañ nekkee ndaw ba ni ñuy xàmmee nekki mag, lii nga wax lañ xam ci moom. Waxtaane Yàlla, yonent bi, sëñ Tuubaa ak gaay Yàlla yi ak saxaaba yi, ci loolu lañ xam ci moom. Wax na ma ci làmmiñam man mii nag li may seere ci moom, ne ma Seydina Salaam bi laataa mu fi jógee da ko ba mu ñëw, mu ne koy sëñ Daam, ma ne ko Salaam, mu ne ma julli ni ma kon taxawee ci àdduna yow laa ko dégg, te ëllëgee naa la ko laaj. Moo tax ñun xam nañ ne nag ko Seydina Salaam joxe woon ba léegi noonu la ko téyee. Ndax suñu ndaw ba ni ñuy nekkee mag yori soxna ami doom, gis nañ ne 4 heures du ko fekk ci lal. Te wax nañu Seydina Salaam noonu lan def. Kon moom la ko Seydina Salaam dénkoon sàmm na ko. Yàlla na ko Yàlla yàggal, yàggal suñu xalif Sëñ Saliou Salaam moom it, ak mboolem rakk yëpp ak njaboot gi yëpp, Yàlla Yàlla yàggal leen te wéral leen.
Amiin yaa rabbi.
Yow it Yàlla Yàlla su moom yàggal la.
Amiin yaa rabbi.
Barkeel njaboot gi.
Amiin yaa rabbi.
Wéral cër yi, guddal fan yi.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan ñëpp mën a jariñ ci waxtaan bi.
Amiin yaa rabbi.
Tiyaaba ji di ñu fekk fi ñu nekk, di la fekk yow fa nga nekk.
Amiin yaa rabbi.
Ñëpp mën ko jariñoo. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf Salaam, jërëjëf.
Kene gaa ñu baax ñi ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi, te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon Bu fekkonte ne dafa yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alquran wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp ca njuumte loolee jàppe ko dëgg, te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam ci jaadu na, doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku yasan salaam. Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na, doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane kuy xasan salaam.
كنا يا رب ذا الجلال علم الغيوب كان علم الله للمستوى ومن خيار الله. اغفر لنا ولنا يا ربنا وارزق جميع المسلمين ربنا بجاه خاتم النبي الله وتابعين ودين الله.